Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu si ak yéen ci seen ñaareelu xaaj bu seen émission bi di Wareef ci Télévision Futurs Médias. Macha Allah, macha Allah, alaaji ànd nag ak suñuy partenaire fatabakàlla, macha Allah. Waaye xam nga Best dafa am fu mu génn de léegi, Best gazeuse alaaji moo am.
Solo de moom.
Waaw, ah, Best gazeuse.
Saf na de moom.
Ah, Best gazeuse yëpp léegi.
Yëpp lu yaram de.
Best dafa am Best gazeuse, ay yeneen façon la génnee alaaji. Gis nga kon ñu dajj ba.
Waaw.
Saf na de moom.
Ah.
O am na ñu ciy tem temi loolu bëri.
Waaw, mais sama bés bi am la.
Alaaji Alaaji mu def.
Alaaji, loo yëg? Ah.
Mélangé.
Mélangé.
Waaw.
Mélangé nga yëg.
Waaw, ñetti cër lay faj ci góor.
Best moom.
Say tànk du ruux, sa ndigg du métti.
Ah.
Sa biir du métti, sa bopp nag moom tubarkay jët a takk. Waaye su guddee nga sawar sa liggéey. Ba doo tardé.
Alaaji, yemal foofu. Oustaz, yow oustaz, loo yëg?
Des.
Moom kay efficacité.
Waaw, li Lamine Samba, xam nga Lamine Samba nag nañ ko ñaanal wér. Waaw, boobu booy metti tuuti tey.
Waaw, te waroon na ñëw tey ndeysaan.
Waaw, suñu doom, suñu xarit. Macha Allah, yàlla na ko yàlla Mais li muy wax ci Best beneen affaire, yow loo yëg yow?
noonu nag. Waaw, kii kay moom bi ma ko naa ni ma yëgee ni mu rentré.
Waaw, góoxal góoxal ma xool.
Jàpp naa ni leen.
Yow da nga marié ba sa bos sax ak li nga sol.
Waaye xam nga dégg Bex dafa lëkkoog ak pes fi avion di daanu. Boo mëntee seen tur avion dootoo wax suuf, ñi ci kaw ngay waxal mooy bes day dékku ak leer. Boo silmaxa woon di nga gis, bu sa lëndëmoon di nga gis. Courant bu coupé la, yaa nga ca contact foo jaar taala.
Waa Alaaji, nii laa lay bàyyi, waa nii laa lay bàyyi, waa naanal te ñu yeggal émission bi. Laasana, naanal Best, parce que soo naanee Best dina tax déedéet moom de sawar moom kenn gënu ko ko def Laasana, waaye dangar gi dina wàcc tuuti.
Waaw, waaye xam naa ni.
Alaaji, dañuy delluwaat rek santaat Yàlla bu baax a baax. Waaw, ah, julliwaat ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey rek ànd ak suñuy partenaire, nee naa loo leen bëgg mu jar, loo leen bëgg rek fa tubaarkàlla macha Allah mu fës te jar rek, ñëw leen ci Télévision Futurs Médias, ndax nag moo xew ci jamono, loolu Yàllaa ko def. Oustaz Ndiaga Seck, ñu ngi nekkoon ci thème bu am solo. Faru rab to ndaw si wax léegi. Owe Burkina Faso, gis nga léegi dañ ma doon réanimer, xam naa fi man ba pare. Ndax soo gisee lu tax ma naan sax xëy na focaliser wu ñu trop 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 ci ñi ko am. Moo tax dinaa wax ñoom Joséphine ak ñoom Lansana, thème bi ñu bàyyi ko ba semaine prochaine. Ndax thème bi dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Waaye dañu bëggoon aussi jël suñu responsabilité tuuti, aussi dénoncer ay taar société bi. Taaru société bi ci jigéen ñi, taaru société bi góor ñi, mais taaru société bi ci ñi nga xam ne làqatu nañu ci ginnaaw métier wu faj di escroquer. Xam nga ndaw si li mu wax lii wiis mënu ko weesu. Te dafa dëppoo ak ndaw si nga xam ne démb dégg nga ko alaaj lu mu wax, nee na ko daf ko dem woddool malikaan bu xonq.
Waaw.
Mu ne ko lan?
Bul jiital dara.
Na gàtt. Daf ko ne na gàtt.
Waaw.
Waaw.
Waaye bul jiital dara bu ci teg Waaw.
Waaw, après nga ñëw. Après nee na ba mu ñëwee, lu mu ko njëkk a jox kaasu ataaya.
Waaw.
Ndaw si ne ko naanu ma.
Waaw.
Après mu ne ko lan? Mën naa laa arranger.
Mu ne ko mën naa laa arranger ba li nga bëgg a faju.
Waaw, ndaw si jug bàyyi ko fa.
Waaw.
Mais xoolal kii tamit.
Ah, yaa dégg loolu.
Ah. Bokkul ak ñuy bind ci naq.
Jigéen ñi nañ def très attention. Man damaa gis.
Ah waaw kay, bisimilah.
Xam nga man la Yàlla dimbali fi mu ne nii maay topp ci nit ñi. Boo seetee émission yi may def temps yi, di xool waa alxuraan yeeg yenn sëriñ si.
Waaw.
Di leen questionner.
Waaw.
Pour nit ñi yeewu la.
Dëgg la, gindeeku.
Waaw. Parce que nit war naa xam ni boo ñëwee ci Alaaji Njaay Lo mu toog ak yow, am na benn bët boo xam ne bu la ko xoolee rek war ngaa xam.
Dëgg la.
Am na genn kaddu goo xam ne bu la ko waxee war ngaa xam.
Dëgg la.
Am na genn laajin goo xam ne bu la ko laajee war ngaa xam.
Dëgg la.
Nit Yàlla yomb naa xàmmee.
Dëgg la, dëgg la.
Mais saay-saay itam yomb naa xàmmee.
Dëgg la, dëgg la.
Adja dégg dafa am ñaari xam-xam yu fi wàcc. Muy nóoraani yu ak zulmaani yu. Nuuraani yu mooy leer, moom la nit Yàlla yor. Zulmaani yu mooy lëndëm, moom la saay-saay yi yor.
Mooy satan rek.
Am na nag ñuy nëbboo, ñuy muuroo ni nitu Yàlla lañ. Yo ni nuuraani yi lañ yor.
Fekk ne fekk ne la ñuy jëfandikoo.
far sax dañuy jàng alxuraan fekk na ay saay-saay lañ Moom lañ lëndëmal ca biir. Soo ñëwee, xam-xam boobu du bañ loolu. Xam-xam boobu Déedéet.
bañul sobe. La xawla wala xawta illa
Man am na ndaw soo xam ne ànd nanu. Sama xarit la, daf maa woo ba ma ñëw, mu ni ma man kat sëñ diw daf maa woo. 2 heures du matin la ne ñu naa ko yóbbu. Ne ko ah soxna si, loolu doy na waar. Mu ne ma waaye naa dem rek ba xam. Ndax kooku Yàlla xam na ni moo ma muuruloo. Moo ma yorloo kurus. Moo may werduloo. Ma ne ko waaw, waaye 2 heures du matin jéem a ci jaaxal. Nitu Yàlla xanaa 2 heures du matin dina ko fekk mu tëj ba ay soxnaam sax duñ ko mën a gis.
Yàlla dogal keroog ba mu fa demee, bi mu ñëwaatee ba ma gis ko, xet gi muy xeeñ ak parfum, te am na genre parfum yoo xam ne ci zulmaani yi lay dox.
La xawla wala quwwata illa billah.
Bi mu xet googu bi mu ko indaalee, dama ko ne soxna si, mu ne ma ne ko na nga moytu waajooju. Mu ne ma waaw, waaye daf may jaamuloo yàlla. Ma ne ko gis nga jaamu yàlla googu mu lay jaamuloo, ci la lay dox ba tëdde la.
Ah.
Wallahi alazim.
La xawla wala quwwata illa billah lazim. Ala jële ko ci ligne bi, foog ñu wax.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tonton Ndiaye Lo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay baax.
Di la sargal, man la Nadoura, maa ngi lay sargal bu baax.
Nadoura, styliste bu mag bi, sa doom ji. Nekk Scat Urbam di def yu baax yi.
Laay lay la Nadoura.
Waaw, Nadoura, te nga waxoon ko turam bi, xaw ma noo ko tourné woon, moom mu ngi nii.
Sama doom.
Soxna su sell te baax.
Ku baax te sell.
Dégg ngeen, yow tam maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la nuyu bu baax, di kontaan ci yow.
Ndeysaan.
Ndax hommage bi nga defal sama rakk ji, damay xaw a génn thème bi tuuti rek.
Déedéet, yaa ngi ci biir thème bi.
Ndeysaan.
Waaw, tey dama kontaan. Jooy naa, sama xol neex na, neexul parce que période bii muy gaañu daal dafa fekk sama yaay feebar, ma boole tey ñaari naxar.
Dëgg la.
Ak li ma doon fàttaliku daaw.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan Sénégal yëpp na nu ma ñaanalal sama rakk ji, ñaanalal ma sama yaay, yal na leen yàlla xare.
Yaayam tamit dafa gaañu quelque temps après.
Waaw, ñaanal leen ma Binta, ñaanal leen ma ku baax, njaboot bu mu fi bàyyi, yal na yàlla teg loxo ci ñoom.
Amiin yaa rabbal alamin.
Muhammad sallallahu Maa ngi leen di remercier bu baax a baax.
Sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Àddina demal maa ngi ñëw rek la. Gis nga kon ba tey ñu dellu si man suy wax Binta foog ngeen delloo si ma, kon yaa ngi woon ci zulmaan wi ak Bu dellu see xat bi nga ne ko defal nànk, ndax ci lii la lay jaaree.
Waaw kay, loolu nag di dox. Ci la lay jaare. Mais xam nga lu ci mujjee? Ndaw sa jëkk ba yàgg moo ma wool boppam ni ma waajaaga ca kaso ba. Ma ne ko lu ko fa yóbbu? Mu ni ma daa am diryanke bu mu defal ni ma nara na def. Ma ne ko nu mu la nar a def? Keroog la ma nettali ni mu ko nar a def. Waa ji moo lay sang. Te bu njëkk bi nee na par laa la daan doxale seen diggante, nee na du gis jigéen muy tàng di la ko sutti ci ginnaaw. Jëkk ba yàgg par laa ba lay dindi, dem ba yàgg. Xam nga yàlla du
Am na ci ay jigéen yoo xam ne dañu leen filmer di leen ci chantage.
Yàlla du juum, du jaawale.
Dégg nga Alaaji, ay jabaru jàmbur yoo xam ne ñooñu noonu filmer na leen di leen chantage.
Alaaji.
Di la wax ni soo jaarul ak man fii ma tegal ko sa borom kër.
Doy na waar. Léegi nag nit ñi ñoo war a yeewu ci affaire boobu.
Ne la da ngay
Dëgg du teeg yi ni du caagi ne loolu teewut ni ay sëriñ am na fi.
Yu biir yu wér.
Boo demee fële ca kër Thierno Bachirou Tall, da nga fa fekk sëriñ pire.
Macha Allah, macha Allah.
Thierno Sama sa boo ko nee jàkk xam ni nitu yàlla la.
Ëttu diine yëpp.
Boo demee fële ca Daaru Salaam Wanaar.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Dugg ca dëkk ba da nga xam ne fii dëkku lislaam la.
Ëttu diine yëpp.
Boo demee kër sëñ Mbàkke Kan, da nga fa fekk kile.
Ndeysaan.
Mais dafa am loo xam ne Touba.
Wàccal Touba. Demal Tiwaawan.
Tiwaawan.
Taxawal Medina Baye.
Xoolal.
Ñëwal fii ci Laayeen.
Ngeet kër sëñ Kër Alaaji Ousmane Niang.
Ñëwal fii ci Laayeen. Demal ci Kunta Kunta yi.
Def naa am na ko yëngu.
Demal ci suñu shérif yi.
Am na ko yëngu.
Ah.
Allo.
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 Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar, papa.
Ñu ngi lay dellu siyaar, doom.
Yaay.
Na nga def?
Mënuma sax wax.
Ndeysaan.
Ndax seen thème bi dafa nekk sama thème.
Ndeysaan.
Te am na ku nekk France léegi ku woote. Kooku man rek la waxal. Li mu waxal lépp loolu lay dund.
Ndeysaan.
Cey.
Mënuma wax wax bi.
Muñ loo yàlla rek.
Papa, xamante nañu bu baax. Bu baax sax. Wante jot la moo jafe.
Ndeysaan.
Léegi dinaa la oowaat ci sa numéro.
Bu soobee yàlla.
Mënuma wax.
Waaw, da ngay woote rek.
Thème bi sama thème la.
Ndeysaan.
Sama thème la. Sama thème la, man maa ko moom.
Cey.
Te lépp luñ fiy wax dund naa ko ba pare.
Cey.
Ki nekk France nag te mu wootee avant ki nekk Burkina Faso.
Gabon.
Kooku soxla naa numéro.
Mooy ku woote démb di wax ne rab bi day téye tànk bay nëbb caabi bi.
Waaw.
Tey la woote.
Ah, ki woote tey.
Tey la woote.
Ak am.
Ndeysaan.
Yaa ki woote France, après ki woote Burkina Faso moo ci topp.
Ndeysaan, dañuy topp émission.
Numéro am papa ne woon na daf la wax ne la dina jël sa numéro.
Waaw.
Man kooku papa numéro am rek laa bëgg.
Su la woowee nga boole leen.
Bu soobee yàlla, waaw.
Wax ak nit ku mel ni man damay dee rek.
Ëpp naa def.
Wóor na yàlla, foofu laa toll.
Soxna si, nga muñ loo yàlla rek.
Waaw.
Yàlla du jeex, du ji, lépp moo ko fi wàcce.
Du jóg.
Te ñuy ñaan yàlla mu dajale ko.
Waaw, na nga muñ loo yàlla.
sell ku ko defal ci yoonu yàlla.
Wàllu rab sax am na lu ci alxuraan wàcce lu yomb.
Waaw.
Loo xam ne nit ki mën na ko defal boppam te doo sonn. Gis nga, nit dafa war di jaamu yàlla. Boo dee jaamu yàlla di muur say cër, jël ayatul kursi yu 50 yoon par guddi, yàlla dina la musal ci li dale ci rab. Jinne yàllaa ko bind. Yàlla nu bind nun nit. Mais nit ki da ngaa war a am noo mën a mel ba pare. Mën ngaa ñaanal sa bopp sa kurus.
Jàng jàng jàng.
Ayatul kursi yi ku ko saxoon laa ni. Giñ na day lakk rab ba mu jeex.
50 fois.
Parce que rab du lii. jinne la.
17 fois 70 fois, yooyu yëpp ay façon la.
Waaw, xam nga oustaz, dañuy jaxase yi toujours ñaar yu bokku sax. Xam nga rab ak rawaan ak àndandoo day ñetti catégorie.
Bokkuñ.
Ñaar yi nag moom ñooy ànd ak nit ki. Waaye rab bari na ko tudd te xamoo ko, waaye ñëwul ci yow.
Dëgg la.
Àndandoo ku judd am nga ko. Ku judd it am nga nag rawaan. Yi mën a faj rawaan ba du la blessé, du la yàqal, waaye du la tàggoog moom. Àndandoo du la yàqal. Ndax léeg-léeg nga am gis nit koo xam ne kii wóor na la ni ni mu yore këram jël ko ci ligne ma wax lan la.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax ki, noo ngi lay ziyaar bu baax.
Waaw, ñoo ngi ziar El Hadj Ndiaga.
Waaw.
Na ngeen dafa def?
Alhamdulilah, kooku?
Man la Bassirou Mbengue, maa ngi woote Afrique du Sud.
Waaw, ana ab Basiru Mbeng, waaw kay, noo ngi lay ziyaar.
Yow yàlla na ngi ziar.
Aca bismillah.
Waaw, ma doon vraiment kontaan ci thème bi rek. Nga xam ne temps yëpp yéen a ngi koy def, mais vraiment thème boo xam ne am na solo bu baax a baax a baax. Vraiment ñoo ngi ciy kontaan bu baax di ko rafetlu. Te sama yaay jooju nag, Adja Dégène, di ko wax ne ko maanaam bis ni ki tey maanaam am na fi doom ci Afrique du Sud daal ku ko sopp laa vraiment.
Ndeysaan, sëñ Bassirou Meng Meng Meng, nangul nañ la ko bu baax, Meng.
Maanaam heure boo nekkee di waxtaane, xamal ne vraiment am nga fi doom daal.
Léegi kay boole naa la ci njaboot gi, sëñ Bassirou Meng, Afrique du Sud.
Waaw, boole ko njaboot gi maanaam di suñu papa nag Ndiaye Lo Ndiaye nag vraiment man naa ne depuis ma nekk tout tànk yàgg na.
Ndeysaan.
Xale laa sax. Mais ko yàgg déglu depuis jamono RTS.
Ndeysaan.
Wax nga dëgg de.
Loolu yàgg la vraiment ba ma man xaw naa ami fan fii ci réew mi, wax dëgg yàlla, mais kontaan nañ daal.
Ndeysaan.
Baax na thème bi li ngeen thème maanaam dañ ciy jàngee daal, man sama bopp personnellement dama ci nekk di ci jàng.
Ndeysaan.
Parce que dafa am na yu bari yu ma arrivé yoo xam ne bëgguma woo sax ñu wax directement ni, mais lu wér la. Maanaam man boo xool sax maanaam déglu bi sax moo ma gënal maanaam woote bi. Parce que maanaam su ma dee fële actuellement dama fay sama téléphone. Dama fay télé bi maanaam ngir rek bëgg a dugg.
Ndeysaan.
Maanaam di ko déglu souvent rek moo ma gën a sax di woote.
Dëgg la, Meng.
Li ñuy woote di ci wax ak thème yi ngeen di def ni vraiment.
Ndeysaan.
Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, te maa ngi lay dégg sax nga ne mais dañ koo bëgg a dellu maanaam continuer sax même semaine prochaine.
Waaw, incha Allah.
Mais dafa nekk loo xam ne mën na ma mun naa ne sax saison bi yëpp mën leen cee wax te du jeex.
Ndeysaan.
Waaw, parce que maanaam dafa nekk loo xam ne dafa nekk lu am ci àdduna bi te maanaam nit ñi di ko dund.
Ndeysaan.
Rawatina moodu moodu yi nekk ci biti.
Ndeysaan.
Maanaam na ci ñëpp jàpp daal. Na ci ñëpp jàpp, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi, parce que li Sambaay wax, ñi rasé ma ñuy ci bokkuñu. Am ñoo xam ne vraiment ñu ngi dimbale.
Ndeysaan.
Ñu ngi dimbale nit ñi te yàlla tax.
Ndeysaan.
Am ñoo xam ne nag maanaam seen bopp lañ fi nekkal.
Jërëjëf, jërëjëf Mbengue.
Ak koo xam ne maanaam nekk ci biti dina la dimbal, wax la dimbale ma. Xam nga ku mën a defal boppam du la wax dimbale ma.
Ndeysaan.
Ki la yónnee dimbale ma doo bokk ko dimbale.
Jërëjëf.
Donc ñëwul ne maanaam kaay ma fay la nga defal, daf ne dimbali ma.
Jërëjëf Mbengue.
Xam nga ku ñëw ki laaj ndimbal moom ku ko dimbal dong la soxla.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, maa ngi jéglu nag ci lii bi, maanaam jéglu bu baax a baax.
Déedéet, déedéet, yéen a moom émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf, suñu jag nag ñu jaare bu baax a baax.
Ñu ngi nuyu sénégalais yi ya ne Afrique du Sud yëpp nag.
Gis nga Alaaji Njaga, amul benn jàngoro ba mu saafara te yàlla wàcciwu ko, waaye ña mu wàcc saafara nit ñi dañ ko dul xàmmee. Làmb nag boo ci dee berem te koo jot dëkk ko, di nga yàgg daje cuune.
Ma jox la benn exemple nga
may ma àggale. Dama taxoon ni la sang su baax ci démb dañ ñaan yi topp cay sàmm moo bëreetul, amatul ndax jibar yi. Du ma jaar ci aw tur, waaye am na xalifa koo xam ne kii kilifa la koo xam ne kii ab dongaam la woo ni ko kii dama koo may soxna te at yi bari te mun te fexe ba dara am taxaw ci biir. Doy nga ma ndax am na lu ma yàlla wan ci yow, ñaanal ko. Ba mu ko tëjee ci néeg 24 heures laa la wax. Ba déwén ba daan delsee muy ngénte, sëñ bi dafa wëlbatikuwaat ni lu waa ji tere na nga ko teral sama taalibe bii. Kon da ngaa xam te jël ko ci ligne bi. Xam ni raas déem a bari.
Yëg nga ni kuy wax lépp nekk waxkat.
Waaw.
Après ma wax la lu tax.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp dégg.
Ndeysaan, ñu ngi lay fay bu baax soxna si.
Man la sarak, waaye damay leb tey tur bi, dégg nga, man la sarak.
Rakk sama, bismillah.
Damaa bëgg daal li ngeen di wax daal ngeen ñemeñ ko, bu leen ko ragal.
Dëgg la.
Ndax Sénégal li fa am dafa amul fenn.
Dëgg la.
Plusieurs fois da ngay dem parce que sa yaay bu fi nekkee dana ànd ak yow yóbbu la ci sëriñ, waaye boo demee ba gisatoo yaay, gisatoo papa, da ngay doon sa magu bopp.
Dëgg la.
Dégg man am na lu ma dal foofu noonu li xale yi di wax ni dëgg la, faru rab am na ak yooyu yëpp, mais li sa sëriñ yu saay-saay ci boppam ñoo ëpp faru rab.
Jërëjëf.
Jabar yi.
Gis naa ko plusieurs fois, waa ji sama ndox la ma doon laaj.
Ndoxu lan?
Sama ndox ci boppam.
Nga sangu jox ko daal.
Ndox déet.
Ah waaye yow dëgg yoon Ah may ndox waaye.
meneen ndox laa lay wax mag.
Man nii yow.
Waaw.
Maanaam man nii la doon laaj.
waaw Ah waaye yow daal sëñ bi.
Waaw, naa ma mën naa la cee dimbali. Wakaam la dëkk.
Bala nga caa jot.
Ay tur, waaye dañoo saay-saay, loolu plusieurs fois laa ko gis. Yaa ngi may déglu mag?
Bu baax.
Sama ndox léegi bi ma dem man bi bu te dafa am jabaram de, da ngay dem ba wóolu leen ñu lay saay saayee, te dañuy am xam-xam boo xamante ne bi dañ lay takk takk la boo xamante ne bi loo luñ la def loo nga def ko. Ak yaa moo xëyam ci boppam moo nar a neex ëllëg parce que Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam, damaa waaru man.
Dem naa ci beneen paa di ko boole beneen sëriñ de, di ko boole kooku la ma wax, mu waxaati ma lu gën a rawati loolu, ne ma ca àll balaa lay yóbbu dafa am lu ma lay defaral. Mujj gi mu naa ma yow rafet nga, say moroom liñ fi am, lu tax doo def ni say moroom yi di am? Sëriñ yi nekk Sénégal dañoo saay saaya saay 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 parce que
Jibar yi, jibar yi,
jibar yi.
Njabar yi, voilà.
Waaw kay, du sëriñ si de, jabar yi.
Xam nga loolu laa bëgg mu leer.
Waaw.
Déedéet, leer na ba noppi, na yeggali.
Dafa
Leer na, leer na.
Yeggaleel.
Léegi ñi leen di wane ci télé bi sax, toog di leen wone ba ñun ñuy jël suñu ay crédit di leen woo, ñooñu ci boppam, waxuma njaga nga baal ma de, da ngeen war a xool ñi ngeen di wone ci télé bi. Ñu ñuy laaj ay xaalis, boo ne Europe laa nekk, ñu naan la ay 50 euros. Barke Rasulullah, yomal xiyam ci boppam moo nar a neex. Foofoo nar a neex ay muskalaf. Man de ñaari paa def nañ ma ko wakaam, sa ndox lañ lay laaj, ay affaire saay-saay yoo xamante ne bi fi mu nekk ni ci télé bi doo mën a wax yépp. Nañ bàyyi li ñuy def di nax xale yi, di nax xale yi, parce que boo demee ba amatoo say waajur, yow da ngay génnal sa bopp pour dem faji ji sa bopp, nga dajeek ay saay-saay ñu lay tëddee, di def ay traumatisme yoo xam ne sa adduna dootu la bàyyi.
Rakk sama.
Parce que ah.
Rakk sama.
Waaw.
Yeggalil.
Sama xol bee tàng laa la wax.
Jërëjëf.
Ay saay lañu, dañoo bon.
Jërëjëf.
Dañoo bon. Nañ Sénégal la dañoo mën ay ma am duñu wax. Il faut dire les choses. Nit yi dañu malhonnête parce que Rasulullah, tubaab bi ñu naan dina leen tubaab yi, am na tubaab yoo xam ne ñoo leen gën 100 yoon.
Wallaay wallaay, waxal ca kaw.
Parce que Rasulullah laa la wax, tubaab bu doon julli, am na ñoo xamante ne bi duñ ko jiitu àjjana. Topp xale yi di leen tëddee, da ngay ñëw jaaxle, tollu diggante gisatoo yaay, gisatoo baay, nga naan xaaral ma ñëw uti ji ñaan, uti ji ñaan, ñu lay tëdd, dañ lay takka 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 ba nga xamante ni bii bu ñu yegg si yow, yow da nga ñibbi sa kër, tu te rends pas compte, mu topp la nag sa adduna.
C'est vrai.
Maa ngi lay bàyyi maa sa dinaa la woon ngoon.
Xam nga li mu wax ni c'est tellement vrai. Xam nga sànq alaaji balaa kii di dugg, xaw ma kan la, xam naa ni ku ma xam la. Yooyu waxtaan maa ngi leen naan alaaji ku wax lépp nekk waxkat, après ma ne la, après ma wax la. Démb dafa am benn xale boo xam ne daf ma woo, mu ne ma son dégéen, mu ne man dama doon am yii affaire ay gént ak ay mooy feeñoo ak ay yu kenn xamul. Mu ne ma sam papa ak sama yaay am ku ñu yaakaar, dañ ma dégloo xel. Mu ne ma koo xam ne mooy lépp sam papa. Mu ne ma kon xanaa ñàkkuma kilifa de. Mu ne mooy lépp sama yaay, suñu kër lu fa am moo koy dox. Mu ne ma ñu xëy suba, sam papa bi mu ñëwee ne ñu ànd ak sama yaay mu ñaanal ma. Nee na ba mu ñëwee ñu toog, papa jeeg yaay jeeg yooyu yëpp, waa ji nee na xale bi jàll ci biir. Nee na mu toog, papa mag yaay, xel mu dal, xale bi xam nga ñàkkul kilifa. Mais nee na ba mu duggee la ko waa ji def. Nee na ba léegi moom dafay toog, nee na ŋaangu ko papaam, ndax papa ji toll na ca waaji boo xamante ne su ko waxoon da koy rey, ne ko da ngay fen. Yaay ja daggati ko, ndax ñoom lu ñu am jàpp nañ ne kooku mooy seen lépp. Moo tax kii wax nañu ñeme wax ji, société bi dafa doy waar. Allah ji te ku wax lépp am loo desal.
Desal.
Anjaga jël ko ci ligne bi, man damay noppi.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maaleykum salaam.
Soxna si, ko mu doon?
Man Adama laa tudd. Waaw.
Bismillah, Adama.
Waaw, man damay woote parce que thème bi daf ma concerné.
Baax na.
Mi ngi nii depuis 7 ans maa ngi dund ba ak benn farum rab. Waaw, léegi affaire bi daf may yàqal lépp daal, yàq na sama sëy, yàq na sama liggéey. Man journaliste la en fait, dama doon kii laa nekk, kii laa nekkoon Londres. Te dama doon liggéey ci benn télévision foofu sax. Te affaire bi, saa yu ma commencé damay xeex xeex xeex, am sama lépp kii xaw a normal. Affaire bi dal ma, yàq sama lépp. Saa yu ma commencé di normal rek, mu dalaat ma, daaneelaat ma. Après sama yëpp yàqu daal. Buggul ma def dara, buggul ma liggéey, buggul ma sëy, buggul ma dara daal.
Naka lay manifester ci yow, Adama?
Far bi daf may wax te daf may xaw a, dafay wax ak man.
Dafa lay wax nii ngay dégg.
Dafay wax ak man, waaw.
Adja dégg ñu jël lépp di ko jiiñ rab rek.
Déedéet, xaar xaar ñu déglu ko parce que journaliste la, ma nga Londres, intellectuel la, baax na ñuy développer pour nit ñi dégg. Lu muy manifester?
En fait dafay wax ak man, daf may wax ak man, daf ma wax ne daf ma bëgg yóbbu daal. Daf ma bëgg rey.
Depuis combien de temps lay feeñ ci yow, Adama?
Ça fait 7 ans léegi.
7 ans. Yaa ngi fàttaliku première fois bi ci yan circonstance la ñëwee ci yow?
Man dama doon julli.
Waaw.
Pare julli. Léegi nag affaire bi, dégg benn bruit bu mag sama bopp. Benn tël sama bopp. Ma tiit kii, après commencé affaire yi, même parfois day manifesté wu, day daf may wan ne mi ngi nii daal. Affaire yi lay jël ci kër gi daaneel ko. Affaire ay affaire yu mel noonu daal. Waaw.
Ani say waajur yow?
Sama waajur def nañ lu ñu mën, dem nañ fu nekk. Tout le temps maa ngi Sénégal. Depuis 7 ans maa ngi dem di ñëw, dem di ñëw, dem di ñëw, ba taseguma ak koo xamante ni faj na ma daal.
Pour que mu yàqal la sa sëy ak yàqal la sa ay liggéey ak yooyu, lu mu lay xiir ci lan la lay xiir?
Mais de saa yu ma commencé di liggéey, day ñëw, daf may day ñëw, daf may, comment dire, daf may kii daal di yéeg, di commencer di manifester wu. Saa yu may dox par exemple, ay damay tase kay jinn lu nekk. Daf ma rab bi daf ma bëgg yóbbu ci mondam bi daal.
Yéeme na, yéeme na lool lool lool, yéeme na lool. Yaa ngi Sénégal?
Déedéet, maa ngi Paris instant bi.
Waaw, ya dégg nga keroog tamit saltige bi li mu fi may rek ci fi sabilillah, ci karaw li muy naan ngeen wut karaw boo xam ne xamu leen borom. Mi ngi naan ne
Dama bëggoon xam, tata dégg ngeen, est-ce que di nga ma mun a jàppale daal? Est-ce que di ma mun a am sa numéro en privé wala xam nga?
Waaw, xam naa ni.
Tonton Ndiaye loolu Ndiaye.
Waaw, nañ la jox suñu numéro yi foofu, dégg nga?
Waaw.
Bul quitté laasa na jox la numéro yi, dégg nga, incha Allah.
D'accord, merci.
Te dina baax tamit ñu ngi ñaan kilifa diine yi, ñi nga xam ne xam nañu Alaaji ay nitu Yàlla, suñu mënee maye léeg-léeg ci fi sabilillah, parce que nit ñi dañu dem, Alaaji, ba ragal. Ndax xam nga su fekkente ne da nga dem ci 1000 nit yoo xamante ne laaj leen la gëléem, laaj lay nag, laaj lay te fajuwoo, koo toogal mu lay naan jox ma rek, da ngay tiit. Kon léeg-léeg baax na comme, waaw, comme ni saltige Wakaam bi def, Alaaji, baaxee loo xamante ne xëy na lu simple la, dañuy baaxee nit ñi. Li nga wax léegi ci course yu nit ñi jàngi course yi ba mokkal ko, di def 50 courses yu par jour, 70 courses yu, waaw, ay 17 courses yu par jour.
Gis nga déggan, kilifa diini duñ téléphoné.
Axan kay.
May ma ñëw rek, may rek ma ñëw déggan. Dafa am lu njëkk a wax sànq. Gis nga déggan, nit ñi nañ di listixaar. Koo gis sa sëriñu bopp la day listixaar toujours, di xam sa bopp bala ngay jóg.
Dëgg la di, dëgg la di.
Sëriñu diine dafa am lu moom, am lu moomul, am lu du cëram. Da nga ko koy cërale mu def te Yàlla tax. Dafa am ñoo xam fii ñu toll diggan, xam ne ñu sëriñ, xam ne ñu jabar. Bu waxtaanee nag ci dëgg rek. Dañuy dox di rek di làmbatu rek li ngay wax. Ku xamul yoon woo jëm nag, foo jaar di nga jaar ci ñal su doo dem ab dëkk. Dañoo jaxase sëriñ si ak jabar yi. Sëriñ si ñu nga toog fa ñu toog, duñ fa jóg.
Duñu woote téléphone. Duñu wax. Bis bu la fa Yàlla dimbalee nag, ba Yàlla xel ci nga toog ak ñoom, dañu la dimbali te Yàlla tax. Sa aajo dina faju te Yàlla tax te duñ la lor. Ma xamal loolu nag. Ñooñu nag am na leen lañu tal seen diggante ak seen borom la ñu tal ñoom. Waaye taluñu li ci des. Kon damaa wax toujours ne la na nit ñi teey, rawante nag jigéen ñi. Nañu teey tuuti ci mbirum sëriñ. Mbirum jabar nañ ci teey bu baax a baax a baax. Ndax wax naa la ne la am na koo xam ne kii ci bi muy tukki 10 ans sëy na ko soxnaam. Ba nit ñëwee di nituk Yàlla, ba mu ko waxee, yére mu voyagé la ko ni na ko fóot ba mu set. Sangu ci póotin mi naan ci. Bu ni nga di déwénee dina am doom. Ba mu ko defee sa weer wala jéem.
Ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu saa borom.
Ci kàttanu Yàlla.
Te jox ko ñaari dërëm. Nga xam ne kuy dimbali te Yàlla tax. Yi topp cay sàmm bëreetul. Waaye sang si loolu la ñuy def. Li ngay jaay boo ko moomul. Li ngay maye moomoo ko. Li ngay laaj gi weexal moomoo ko. Ki ko moom kenn xamoo dina la ko joxam déet. Da ngay seet ki nga xam ne kii tampoo naag sunu borom ndax Yàlla bu fi jóg.
Alaaji, waxtu wi dab nañu. Yàlla bu la dara dog. Waaye émission yu mel nii li muy jëriñ mooy waxtaan nit ñi gindeeku. Ndax tollu nañ jamono joo xam ne, Alaaji, su fekkonte ne nekk dañuy jàpp ne ñi ñuy oowee sëriñ, ñi ñuy oowee sëriñ 100 lañu, benn moo ci valable. Ndax ñiy gàmm ak ñuy raas dem bokkul. Te toll nañu jamono joo xam ne gis nga Oustaz Ndiaga Seck mii su ñëwoon sol malikaanam, perkaalam, toog ci paliyaanam. Yaa ngi dégg baax li ma la. Ñi koy seeti du ñu bëri, dañuy xool kenn koo xam ne day bëri bruit, wër lu xonq. Ñu naan seetu yaa ngi ko wër, ndaa yaa ngi ko wër, jaan ba mu gis nangam ak nangam. Dañuy dem ba nga xam ne sax nit ñi il faut ngay njool ak di gàtt ak di defe ay façon ay yooyu la ñu gëm.
Di ngeen Alaaji Lamin Ñang nii daf ni démb.
Waaw.
Yëfi nekkul ci ak col, niwul ci bassin.
Loolu laa la wax te
nekkul ci ay oto, niwul ci kër. Lamine Ñang.
Loolu laa la wax.
Alaaji Tijaan ñoo ko jur.
Loolu laa la wax, xam nga kon occasion.
Nee na mbir mi ngi ci baatin.
Loolu laa la wax.
Waaye nekkul ci zahir.
Dëgg la. Waaw, waxtu wi jeex na tàkk. Kon daal
Man li may tàggoo foofu mooy nit ñi nañ defaraat seen comportement.
Waaw, waaw, waaw.
Te yeewu.
Thème bi daal lancé na daal. Ba semaine prochaine nati dañ koy yeggal ci kàttanu
Dégg nga, Adja dégg ñu defar seen comportement. Te attention, ñu xam yi ñu war a jóg dem ak yi ñu wër te jóg dem. Yàlla nee na am na loo xam ne ku ci séqib tànk jëm fa dootoo ñaan lu ma nangu. Ndax dégg nga loolu?
Dégg naa la.
Yooyu nag war nga koo xàmmee. Yii Yàlla di tere. Kuy petaaw. Kuy rëdd. Kuy gisaane. Kuy def yàllay tere. Yàlla nee na ku jóg jëm ci ñoom, fii ak 40 guddi dootoo ñaan lu may nangu. Loolu nag bu amee ci yow, mënatoo dem ci sëriñ bi gën a rëy te bari baatin, nga di ko ñaan loo mu di la nangu. Wasalaamaaleykum.
Dëgg la wala.
Jërëjëf soxna Dégène, ñuy ziare Aminata Tall suñu doom bi.
Waaw, ci Zurich ak waa salon ba yëpp.
Ak salon ba Ndeysaan.
dafay traduire tubaab ya toog foofu.
Sama xarit la, maa
ngi waaw, day traduire tubaab yi toog foofu.
Di ñaan la ngit tubaarkàlla Papa Mbeng, Alaaji mi ngi lay nuyu, ñu fekk fi Yoff di lépp Mansour Mbaye.
Ndeysaan.
Di ñaan ba Ndey Yaasin.
Ndeysaan.
Sa xarit.
Sama, waaw, sama Waaw, sama xarit.
xarit. Sa xarit. Utu walta doomi Alaaji Mansour.
Waaw, waaw, waaw.
Di ñaan it bu Ñëw na.
baax. Mu ngi woon Burkina sax. Waaw kay, macha Allah.
Tubaarkàlla, di ñaan Alaaji Matar Samba moom itam.
Ndeysaan.
Sa soppe.
Ndeysaan.
Ak Alaaji Babacar Sarr.
Ndeysaan.
Di transitaire nekk port.
Laasana, dindi lii ba ma nuyu kilifa diine yi.
Waaw, mooy
wax naa la bëgguma générique su may nuyu kilifa diine yi.
Di ñaan nag it dénkoom imam Cissé nekk ca kaw la ak soxnaam Fat Samb. Di ko ñaan bu baax a baax.
Imam Cheikh Tidiane Cissé bu Medina Baye.
Imam.
Ak soxnaam la grande pharmacienne. Waaw.
Di ñaan baax nag ajaratu Awa Gueye, soxna Astou Fallum Cheikh Yebra, sama sëriñ, du ma ko fàtte mukk. Waaye maa ngi gërëm bu baax nag Ndeye Marie Diallo.
Ndeysaan.
Di moom Papa Diop.
Ndeye Marie Papa Diop.
Papa Diop.
Waaw.
Soxna Anta Niang mu sëriñ Saliou yoon.
Ndeysaan.
Ak ki nga xam ne ki nag mooy sunu lépp nag.
Jërëjëf Alaaji.
Di sunu xarit tëj ci.
Jërëjëf.
Ajaratu Ndella Wade.
Jërëjëf.
Noo ngi ko ñaan bu baax.
Jërëjëf.
Ak Babacar mi xëy léppam.
Jërëjëf.
Ba suba jàmm
jërëjëf Alaaji.
Nuyul ma Xaaji Bokar Ndiaye.
Ah ba gàttal li la laa sanay bañ.
Ndiaye taxawal, kooku faaw ma nuyu ko.
Waaw, waaw, li la laa sanay bañ. Télé heure la, yaa ko gën a xam.
Moom Serigne Habib.
Waa, gàttalal rek.
Ak soxna Fat.
Gàttalal rek, bàyyi leen yi ngeen Ah.
foofu laa yam. Bokar rek laay
Fa tabarakallah macha Allah, nii laa leen di def ndax seen jàkkaarloo yi yu riis yi. Fa tabarakallah macha Allah, fa tabarakallah macha Allah, delluwaat rek di ziyaaraat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji, du ma nuyu kenn, delluwaat rek, gis nga photo bi ma def téye nii. Alaaji, du di rendre hommage Bint Baaxum.
Ndeysaan.
Na ko àddina bi yëpp ñaanal. Yàlla yéegee ko ci àjjana yu gën a kawe ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu mottalee fa ndawam. Di nuyu yaayam ay sata aaw sëram maa ami kole kan ak ñii nga xam ne ñooñu la doon liggéeyal. Alaaji te gore lool, tailleur yaa nga fa, Asfaala nga fa, ki ma fay assistantam Babacar Fatou, ñoom ñëpp ñu ngi fa ak borom këram baaxum.
Lool.
Borom këram baaxum nekk fii, ñu ngi koy sargal bu baax a baax a baax a baax, ndax téye woon na Binta ba àddina bi xam ne téye na Waaw, macha Allah.
Ba téye xaritam. Barkalla.
Kon yaa Binta, xam naa ne mi ngi suivre émission bi nag.
Ndeysaan.
Xam naa ne mi ngi àjjana di wax waa ñii xamuñu fi ñu nekk.
Waaw.
Kon coucou Binta, voilà, àddina bi nii la, ànd ci lu neex, ànd ci lu ñu nangu. Jërëjëf, jërëjëf, merci Binta.